Ndumbe Jóob tàmbalee di xëy si këru Ndeela. Mu respecté woon liggéey boobu lool, doonoon ci jàmbaar dëgg. Wante tamit mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour patron wam kontaan ci moom. Ndumbe nekk di togg togg gu neex, di yàq ba pare kër gi daan set wecc. Ba ko fa daan dugg day foog ni jànk yu bari ñoo fay liggéeyee. Bañ ci tegee ay benn weer yooyu, patron wam yëkkati 150 000 jox ko ba pare ne ko: "Kontaan naa ci sa liggéey lool. Soo continuer nii dinaa la gën a yokkal." Kii di Ndumbe nga xam ne mësul woon a téye koppar gu toll noonu, mu amoon mbégte lool, kontaan, wante tamit teg ci di sant patron bi bu baax a baax. Ba mu wàccee, mu jubali direct ci poste bi. Mu envoyé ay waajuram xaaju xaalis bi, li des mu dugal ko ci saagam, continuer di dem liggéeyi ji. Ndumbe amoon mbégte lool ci liggéey gi mu doon liggéey. Ba pare mu nekk di gën a góorgóorlu ndax patron wam lim ko dikk. Ba pare moom yamul woon foofu. Mi ngi daan xëy ci kër Ndeela ay 7 heures yooyu, daan wàcc 16 heures. Moom su daan wàcc daanul noppalu, da daan dem direct ci marché ba, daan yeggale lim doon def, daan jàppale client yi, di leen yenul seen dugg. Saay su paree ñu fay ko. Moom weccet yooyu mu daan gañe daanu ko xeeb. Moom Ndumbe pourtant mi ngi amoon as tuut ci xaalis, wante dafa bañoon ni du luwe néeg, ndaxte dafa bëggoon a économiser lu bëree bëri ci koppar. Mu daan continuer di fanaan ci mbedd mi. Ba pare xaalisam bi yépp ci saagam la ko daan denc. Moom wóolul woon portefeuille virtuel yi, maanaam Wave wala Orange Money. Ba si lu ñuy gën di dem, Ndumbe di wax ci xelam naan mi ngi gën a jege ay rêvam. Mu amoon benn bés ay fajar yooyu, Ndumbe di doog a yeewu. Mu nekkoon di préparer pour dem xëy ji ci kër Ndeela. Nu muy tourner noonu pour jël saagam dem, mu xool foofu noonu yépp, wante gisul woon saag bi. Naka de sàcc nañ ko. Mu ñàkkoon lépp, ay yéreem ak xaalis gu takku. Ndumbe toogoon ci trottoir bi, découragé woon lool. Mu tàmbalee di rëccu lan moo tax demul woon luwe néeg, wante tamit teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Xolam bi tàngoon lool. Ndumbe nekk di wax ci xelam naan: "Lan moo tax lii di ma arrivé man? Lu ma def Yàlla ba mérité lii? Maa ngi liggéey di jubal, musuma laal alal gi ma moomul, te tamit musuma dugg li sama yoon nekkul. Kon lan moo tax lii di ma arrivé man?" Ndumbe toog ci trottoir bi ci lu toll ci 30 simili yooyu di xalaat. Après si lay doog a xamee ni li ko dal nii moom moo ko teg boppam, ndaxte ba mu tàmbalee di yor as tuut, warul woon nekk di bëggee ba bañ a luwe néeg. Ndumbe jóg taxaw di wax ci xelam naan: "Xaalis bii nii ñu sàcc, man maa ko liggéeyoon ba am ko. Kon su ma góorgóorloo mun naa liggéey am lu ko ëpp." Mu décidé waat commencé waat à zéro, wante bii paa su amee as tuut dem luwe ji néeg. Ndumbe jubali direct ci kër Ndeela dem liggéeyi ji. Épreuve yooyu noonu mu dund taxoon mu gënoon a yeewu, wante tamit mu tàmbalee di moytu lu bëree bëri. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Ndumbe liggéey gim doon liggéey ci kër Ndeela ak jóge ko daanu gim doon def ci marché bi, mu góorgóorlu bu baax ba dajalewaat tuuti koppar. Mu luwe woon benn néeg bu ndaw bu simple, mu dugal fa benn matelas dong. Moom kër gim doon liggéeyee, patron am ñu koy woowee Ndeela, daf ko fonkoon lool, bëgg ko ndax jub gi mu juboon, teg ci tamit ni mu amee woon yar. Ndeela da daan dem voyage bàyyi ko moom kase ci kër gi, te su daan ñibbi ci këram dara du fa daan manqué. Loolu taxoon mu yokkal ko salaire am, au lieu de 150 000 mu koy jox 250 000. Ndumbe amoon mbégte lool. Mu yokkoon koppar gim daan yónneel ay waajuram. Mu nekkoon di dajale dajale gu metti pour réaliser ay rêve am. Ndeela daan ko dig naan ko: "Li ngay liggéeyee nii, soo ko continuer di nga dem ba ëppale payoor ñi nga xam ni dañuy liggéeyee ci entreprise." Ba pare dollil ko ci ne ko: "Ba pare dama bëgg lépp li nga xam ni soxla nga ko rek nga wax ma ko, ma defaral la ko." Ndumbe amoon mbégte lool, ndaxte kenn mësu ko wax lii ni mel. Kii di Ndumbe, wax yooyu patron am doon ko wax taxoon mu nekkoon di gën di góorgóorlu. Mu gëmoon liggéey boobu, wante tamit doon ci dem ba jeex tàkk. Mu amoon mbégte lool. Ba pare mu doon sentir ci xolam ni Ndeela moo doon ñaareelu famille am bi nekk Dakar. Ndumbe moom it ci côté mu fonkoon Ndeela lool. Moom xamoon na ni Ndeela lim ko doon fay bari woon na torop, wante pour mu réaliser ay rêve am il faut que mu boole ci leneen. Mu nekkoon di xalaat ay idée lan la war a def. Ci la demee marché Colobane. Bërëb boobu neexoon ko lool, ndaxte daf ko doon fàttalil marché bi nekkoon ci village am. Dëgg la, Colobane moo gënoon a ngande, ëppoon ay bagage, wante tamit teg ci gënoon a bari ay nit. Ni muy nekkee noonu di doxantu ci marché ndugg bi, ci la gisee benn jaaykatu légume bu doon yenu ay bagage am di ko indi. Ndumbe ñëw ba ci moom, proposé ko pour jàppale ko. Mu ni ko: "Est-ce que mën naa la jàppale, madame?" Jaaykat boobu nga xam ne benn demi-mère la, ba pare ku ko xool xam ni dafa liggéey ba sonn. Mu muuñ siiñ ba ñëree ne ko: "Maa fii kon nga def li ma gënal de." Ndumbe jël pañe yu diis yi yenu ko yóbbul ko ko ba ci wetu taabalam. Ba mu ko indilee bagage yépp ba pare, demi-mère bi sant ko bu baax a baax, yëkkati tuuti ci ay légumes may ko ko, ba pare tegal ko ci ñaari billet 1000 francs jox ko ko. Moom Ndumbe ba mu paree ci mère boobu, Mu dem jàppalewaat yeneen nit ci biir marché bi. Mu am ñu ko fayoon xaalis, ñi ci des mayoon ko ay légumes. Moom koppar giñ ko doon jox moo ko gënaloon légumes yi, ndaxte xaalis yooyu mun na faj ay soxlaam. Te tamit comme que benn néeg bu ndaw la amoon te amul woon waañ, daanul togg, lim daan lekk yépp daka daan jënd. Te tamit légumes yi mi ngi bëri woon lool ci loxoom, bu ko woon yóbbu ci këram mu fay yàqu. Wante ba mu toogee ci lu toll ci ay 15 simili yooyu di xalaat, mu amoon benn idée bu ñëwoon ci boppam. Mu yóbbu ko beneen marché, lal taabalam jaay ko. Ndumbe fay charrette, yóbbu ndugg yooyu ba beneen marché, mu lal fa benn saako wam bu ndaw, rangé la fa bépp ndugg, tàmbalee di jaay. Balaa timis di jot lim doon jaay lépp jeex. Ndumbe amoon mbégte lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan léegi am na idée pour mën a yokk xaalisam. Ba mu xëyaatee ci suba si, mu dem ci ñum doon jàppale, jàppale waat leen. Ba pare renseigné wu bu baax ñoom fi ñu daan jëlee seen ndugg yi. Mu expliqué leen ne leen moom it dafa bëgg a tàmbalee di jaay ndugg. Maire yooyu mu doon jàppale xam nañ ni nit ku baax la. Ñu proposé ko ñetti marché, ne ko foofu soo fa demee dinañ la jaay en gros. Ba mu leen jàppalee ba pare, Ndumbe jubali direct ci marché bu ñuy wax marché Caaroy. Mu dem jënd ji ndugg ci lu toll ci ay 20 000 francs yooyu, teg ko ci charrette, yóbbu ko ba ci marché am, lalaat tàmbalee di jaay. Ba si di dem, Ndumbe di ko defee noonu. Mu daan liggéeyee ci kër Ndeela, daan fa am salaire bu baax a baax. Wante tamit teg ci su wàccee mu continuer marché dem jaay ji. Weer yi di dem, Ndumbe lim doon dajale tàmbalee di bëri. Ba pare chaque weer wu dee mu envoyé ay waajuram xaalis guddul, ñoom it ñu dëkk di ko ñaanal. Mu amoon benn bés, Ndumbe wàccoon ci fi mu doon liggéeyee ci kër Ndeela. Mu nekkoon di dem marché pour jaay ji ay ndugam. Yoon bi mu jaaroon mi ngi weetoon lool. Ci noonu mu amoon benn groupe góor bu doon dox di ñëw ci moom. Ñi ngi doon waxtaan di yuuxu ci kaw di reetaan. Ndumbe di dox, bàyyilu leen woon sax xel. Ba ñu doxee ba jub ci moom, xale yu góor yooyu kar ko. Mu am kenn ci ñoom ku ko wax ne ko soo bëggee ñibbi fi nga dëkk ak jàmm ak salaam, jox ñu saak bi nga yor te bul indi benn problème. Ni muy nekkee noonu di bañantu, ñu tëgg ko mbéj. Ñu foqati saak bi ci moom ba pare daw dem seen yoon. Ndumbe jonkan ci fu wéet foofu, jël ay loxoom teg ko ci boppam di jooy jooy yu méttee metti. Moom xamoon na ni faute bi ci moom la. Moom jaaykat yi nekkoon ci marché bi nga xam ne ay xarit lañ, dañ ko daan wax naan ko li ngay def nii wóorul, danga war a ut compte Orange Money wala Wave di ci denc sa xaalis. Wante moom comme ko xamul woon application yooyu, loolu taxoon wóolul woon di fa denc xaalisam. Mu nekkoon di rëccu naan su ma yëgoon. Wante tamit teg ci di jooy jooy yu metti naan ñi ñoo ñàkk kersa, Yàlla na leen sama àq dal, xamuñu lu ma daj ba am xaalis boobu, ñu jël ko nii te mënuma ci dara. Ndumbe fomm mu dem ci marché bi, mu jubali direct ci néegam bi mu luwe woon, tëdd ci matlaawam, nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Bañ ci tegaate ay 5 fan yooyu, Ndumbe dem ci kër Ndeela, mu defar kër gi ba mu set wecc. Ba mu paree ci loolu, mu dem gisanteeg Ndeela ne ko dafa bëgg a dem banque pour ubbi compte, ndaxte ñaari yoon a ngi nii ñuy sàcc xaalisam. Ndeela amoon yërmande lool ci moom. Mu yëkkati xaalis gu bari may ko ko ne ko lan moo tax bañ la njëkkee sàcc waxoo ma ko? Waxoon naa la ne la saay soo amee problème dee ma ko wax ma fajal la ko. Ndeela ne ko demal gaaw, may naa la journée bi. Ndumbe xaalis bi ko Ndeela may noonu, mu dem jëndaat ci benn saagam bu simple, delluwaat ci néeg bi mu luwe woon. Ci suuf matlaawam mi ngi fa dencoon as tuut ci koppar. Mu jëlaale loolu dugal ko ci saagam. Mu jëloon papier yi nga xam ne otoon na ko ci 2 fan ci ginnaaw, dugalaale ko ci saag bi, dem directement banque. Ba mu demee mu ubbi kontam foofu, li ci des mu garde ko ci saagam, dem ci benn boutique buy jaay ay téléphone, dugg jënd fa benn Android. Mu jënd ay puceam def ko ci portable bi. Mu dem ubbi ji ñaari compte virtuel, muy portefeuille Wave ak Orange Money. Léegi as tuut ci xaalis gi desoon ci saagam, mu jël lépp séddale ko ci compte Orange Money bi ak Wave bi. Mu delluwaat ci kër Ndeela yeggali ji liggéeyam. Ndumbe yokkoon di góorgóorlu bu baax a baax. Ba pare saay su wàccee ci Ndeela mu jubali ji ci marché bi. Mu continuer di yónnee ay waajuram xaalis gu bari, ba pare doon def lépp lu mu mën di dajale. Ci biir marché bi, Ndumbe xamante woon ak benn waay bu ñuy woowee Mamadou. Mamadou moomu foo ko fekk mi ngi nekkoon ci téléphone am, taal application bii di TikTok di ci def live. Mu nekkoon di wane waa marché bi. Mu nekkoon di leen tagg ci live bi naan leen ay jàmbaar lañ. Ndumbe ñëw ba ci moom laaj ko ne ko li ngay def nii mooy lan? Mamadou ñëw ba ci moom expliquer ko lépp. Mu wax ko ne ko application bi mooy TikTok. Instant yi ñu nekk nii live la doon def, te lu ëpp 2000 nit ñi ngi koy xool en direct. Ndumbe jox ko téléphone am ne ko nan laay def ba am application bi? Mamadou expliquer ko lépp, ba pare télécharger ko TikTok ci téléphone am, ubbil ko ci compte, jox ko ko ne ko soo demee ba am 1000 abonné ci ngay tàmbalee di def live. Ki di Ndumbe moom xelam neexoon na, Ba pare jàngoon na école. Ba si di dem muy liggéey ci kër Ndeela, wante tamit daan ñëw ci marché bi di jaay. Muy tàmbalee di def ay vidéo ci nim doon dundee ci bés bi. Bés bu sàkk mu dugal benn, mu tàmbalee di am ay abonné. Wante tamit li ko gënoon a neex ci application boobu mooy ñu nekkoon di ko suivre dañ ko doon nekk di ko encourager, naan ko jàppal bañ a bàyyi, lépp dina baax. Encouragement yooyu taxoon mu nekkoon di gën di góorgóorlu. Bañ ci tegaatee ay 20 fan yooyu, Ndumbe passé 1000 abonnés yi ba romb 10 000 yi. Moom it mu tàmbalee di def ay live, mu nekkoon di wane dundam ak nim doon liggéeyee. Ndumbe amaat beneen source de revenu, maanaam mu tàmbalee di gañe koppar ci beneen anam. Live yooyu mu daan def, ñu ko ci daan may ay xaalis. Moom xaalisam boobu mu daan gañe, mu tàmbalee di ci defaral boppam. Mu demoon luwewaat beneen néeg bu gënoon a yaatu, mu pentiroon néeg boobu ba mu rafet, ut lalam bu baax bu rafet at benn armoiram bu ndaw. Néegam bi mu defaroon ko ba mu rafet, jëndaale benn ring light bu mag pour ay live am. Kii di Ndumbe, dundinam tàmbalee di soppeeku. Koppar gi nekkoon ci compte banque am doon yokk nànk par nànk. Muy fanaan ci néeg bu baax, wante tamit teg ci doon lekk lekk gu baax. Mu yokkoon xaalis bi mu daan jox ay waajuram, ba pare teg ci ne leen dafa bëgg ñu dugal ay raxam école. Bañ ci tegaatee ay 6 weer yooyu, nga xam ni bés boobu mi ngi tombé woon ak bésu dimanche, Ndumbe seetlu ne yére yi mu yoroon dafa yàgg, am na sax yu ci demoon ba tàmbalee di xotteeku. Ba pare moom ay dàll carax rek la daan sol. Mu décidé dem marché jënd ji ay affaire yu bees. Mu jël saagam def ci as tuut ci xaalis, jubali direct marché Sandaga. Ba mu demee ci marché bi nekkoon di wër, Ndumbe gis benn waay buy jaay ay saag yu rafet, ay perruque ak ay dàll yu rafet a rafet. Ba pare place waajooju nit ñi ñi ngi ko waroon feesoon fa dell. Ndumbe dugg ci biir, mu tànn quelques perruques yu rafet, dàll ak saak. Ba pare ñu jaayee ko ko lu yomba yomb. Mu dolliwaat yeneen bagage. Ba mu paree mu jël taxi ñibbi directement néegam. Ba mu yegsee mu rangele yi mu jënd ci armoire am. Bañ ci tegaatee ay 4 waxtu yooyu, nga xam ni guddi jot na, Ndumbe ne day def live ci TikTok. Mu solaale bagage yi mu jënd pour wan ay abonné wam ne mi ngi avancé nànk par nànk. Wante ba mu toogee xalaataat bu baax a baax, muy wax ci xelam naan loolu du solution, cat dafa gaaw. Ni mu tëddee noonu ci lal bi di xalaat, ci la amee benn idée ne comme que léegi am naa TikTok te tamit am naa abonné yu bari yu ma fay seetaan, xaaral ma essayé jaay marchandise yi ma jëndoon pour man, ma xool lu muy joxe. Muy wax ci xelam naan loolu mën na nekk, même su ma ci jaayee sax ñaari affaire baax na. Ndumbe génneewaat bagage am yi mu dencoon ci armoire am. Mu taal ring light bi, positionné caméra bi ba mu baax. Mu taal application boobu di TikTok. Mu tàmbalee di def live am, di wane ay bagage am. Moom ci commencement bi xawoon na découragé ndaxte ñu duggoon bari wuñ woon, wante Ndumbe forcé woon affaire yi. Mu nekkoon di ko maintenir, di yeggali njaayam. Bañ ci tegaatee lu ëpp ci ay 30 simili yooyu, nit ñi tàmbalee di dugg ci nànk par nànk. Am ñu doon commenté di ko laaj ndax qualité bu baax la wala. Mu jël temps am nekkoon di leen tontu, di leen wax naan leen qualité bu baax la. Nit ñi di commentaire di ko laaj numéro de téléphone am. Ndumbe bind ko ci commentaire yi. Ñu nekkoon di ko woo benn par benn di commandé. Bañ ci tegaatee ay yeneen 30 simili yooyu, nit ñi jëndoon bagage yim doon jaay yépp. Ba mu demee ba nga xam ne pare na live am ba fay ko, Ndumbe toog ci lal bi tee gémminam, waaru woon lool, wante tamit tegoon ci amoon mbégte gu rëy a rëy. Moom premièrement li mu jëndee woon marchandise yooyu dafa néewoon lool, mu amoon ci presque double bi. Ba pare teg ci mu jaay ko ci lu gaaw. Ba si topp, Ndumbe di ko defee comme noonu. Mu nekkoon di jënd ay marchandise yu gënoon a bari, wante tamit teg ci boole ci yeneen produit comme ay jaaro, ay yére yu rafet a rafet ak yeneen accessoire. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Ndumbe tàmbale woon di stressé wu, wante liggéey gu bari gi mu doon liggéey taxoon mu jaxasoo woon lool, ndaxte commande yi bari woon na te moom rek moo nekkoon di gérer business boobu. Ba mu demee ba nga xam ne affaire yi ëppoon na ko doole, mu dem gisanteeg patron boobu di Ndeela. Ndumbe toog ak moom, sant ko bu baax a baax. Mu wax ko ne ko dafa bëgg a bàyyi ndaxte liggéey bu mu nekk di def noonu mënul ànd ak dara. Ndeela moom it mu amoon mbégte lool ci moom, wante tamit teg ci comprendre ko. Ndeela yëkkatiwaat xaalis gu dul jox ko ko. Mu wax Ndumbe ne ko jàppale naa la ko ci sa business bu bees bi, teg ci wax ko jikkoom. Mu nekkoon di ko encourager, wante tamit di wax ci moom wax ju rafet. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, nga xam ni Ndumbe mi ngi woon ci ay business am, pourtant bàyyi woon na ci Ndeela. Ba pare stress bi mu nekkee woon dara changé wul woon. Bés bu sàkk commande yi di gën di bëri, kopparam nekkoon di yokk bu baax a baax. Ndumbe dem gisanteeg waa jooju ñuy wax Mamadou, nga xam ni moom moo ko wanoon affaire TikTok yi. Mu expliqué ko business bi muy def noonu di ko jaarale ci TikTok bi. Mu wax ko ne ko instant yi ku ko jàppale ci commande yi lay wër. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan, yàggoon ci bërëb boobu lool.
Ba pare ñu dëppoo ci ay kàddu. Ndumbe doon eggale lim doon def, di nekk ci TikTok bi di présenter ay produit am, commande yi Mamadou doon ko gérer. Bañ ci tegaatee ay 6 weer yooyu, Ndumbe dajale woon ci compte bancaire am alal gu bëree bëri. Mu continuer woon di yónnee ay waajuram, wante tamit teg ci di def lu mu mën pour dajale xaalis gu bëree bëri pour réaliser li nga xam ne moom mooy ay rêvam. Moom rêvam lenn dong la woon, muy mu liggéey ci àddunaam ba du mësati manqué xaalis, jënd benn kër gu ngande gu baax fii ci Ndakaaru, indi fa waa këram yu nekk ci dëkk boobu di Joal, indi fa waa këram boobu soxeekoo ci dëkk boole di Joal Fadiouth. Mu jàppale ay raxam ba ku nekk ci ñoom yore bërëbu liggéeyukaayu boppam. Ba pare papaam mi nga xam ni foo ko fekk mi ngi nekk ci tool yi, mu toog benn place noppalu bañ a liggéeyati. Chaque weer wu dee mu yëkkati lu dul jox leen ko moog yaayam. Yooyu noonu nekkoon ay rêvam yi gënoon a mag ci àddunaam, nga xam ni mi ngi ko doon rêvé depuis ba mu nekkee xale. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, nga xam ni Ndumbe dajaloon na ci lu toll ci ay 8 millions yooyu, ci la ubbee compte application boobu ñuy wax Alibaba. Moom comme que dafa bëggoon a yokk xaalisam, te application boobu produit yiñ ko doon proposé yomboon na lool, ci la demee ci YouTube bi seetaan tuuti ci ay tutoriel pour xam nan la ñuy jëndee ci application boobu ay marchandises. Ba mu defee tuuti ci ay recherche, Ndumbe dem ci application bi ne day essayer. Mu jëndoon ay produits yu rafet ci lu toll ci ay 5 millions yooyu, nga xam ni marchandise yooyu su ñëwee dina am ñaari conteneuru bagage, wante tamit teg ci su ko jaayee xaalisam bim ci investir dina multiplier wu par trois. Maanaam mi ngi dugaloon 5 millions ci wàllu marchandise, kon dina gagné lu ëpp 15 millions de bénéfice ci application bi. Waa jooju noonu jaay ko marchandise yi ne ko dans 3 mois dina ñëw. Ndumbe toog lu toll ci 4 weer wante gisul woon marchandise yi. Nakate waa ji daf ko arnaqué yóbbu xaalisam. Moom Ndumbe ba mu demee ba xam ni dañ ko nax yóbbu xaalisam, mu mel ni àdduna woom dafa tukki. Mu toog ci lu toll ci 2 fan tëju ci néegam di jooy.